Ay ca mbokk mi, nee naa leen jaaxle jeex na ci réew mi ak bitim réew. Laaj ma lu tax. Lambaye Construction ñoo ñëw. Loxo bu tayal du tabax lu dëgër këcc. Lambaye Construction di entreprise bi nga xamante ni day yëngu bu baax a baax ci wàllum tabax, di defar li nga xamante ni mooy plan 3D, di defar plan 2D, di defar li nga xamante ni mooy bâtiment tout corps d'état. Nee naa leen wàllum tabax, Lambaye Construction ñoo ci wën, ñoo ci gën a gaaw, ñoo ci gën a wóor. Yow mi nga xamante ni da nga am terrain, bëgg ku la ko tabaxal ba mu mucc ayib, waaye yow mi nga xamante ni da nga bëgg rétablir, bëgg defaraat sa kër, réfectionner ba mu baax, yeesalaat, nee naa la Lambaye Construction dañ koy defar ci nu mu waree comme kër dernière génération yi. Doo ko rëccu de. Jëlal numéro bi nga xamante ni moom laa lay jox, 77 385 32 88, wala nga jël numéro bi nga xamante ni moom laa lay joxaat, 77 914 91 40. Waaye ñoo ngi nekkee fi nga xamante ne mooy Parcelles Assainies unité 17, villa 502. Waaye mbokk yi, Lambaye Construction, boo jëflante ak ñoom doo koy rëccu benn yoon. Votre vision, notre réalisation.
Di ñaan Yàlla, Yàlla def jàmm ci réew mi. Di nuyu 22 îles yi nga xam si ni ñoom ñoo wër Dionewar.
Waaw.
Waaye di nuyu tamit Omar Diallo.
Omar Diallo.
Balaa ñoo def dara, dañuy jox Omar Diallo.
Waaw.
Waa Niodior.
Lancer appel.
Mu nuyu Niodior, nuyu 22 îles.
Waaw.
Omar Diallo.
Iyo, fogole in way ngirwa nuun, we teewna meen fop, we ngarna fi we ngareerna. Iyo, fogole in way ngirwa nuun, we teewna meen fop fi we mbugna ngar to ngare. I nuno seereer we fop koy, i ngiyana ko in. I to tige daal o leŋ ande daal.
Omar, ka jeg ka bugonga laamit. Xaye kam gara ɗap Palmarin, ɗeet ka ba'es Ambroise Sarr, te jeg fa lay fa te layaxama, a lay xooyaan o téléphone, mais koy andaame a bug a Siteu xooyin wala te ñaapidin, mais daal a layaxame xooyaano Yankuba, xooyaan oxa da leya Baye Fall it a xooyaan. A lay koy yakarame nak ki ñu yónni day am daraja ki koy yónni.
Moom mi moo ma war a nuyu ci séeréer.
Waaw, nee na balaa ma koo nuyu ci olof.
Waaw.
Yow nga nuyu ko si séeréer, mu fay la séeréer, ma soog a ñëw.
Siteu, yaare jam.
Jam soom.
Nam yaar ne?
Ke et ka lay te ref nga jërëjëfe borom Touba.
Jërëjëfe borom Touba.
Jërëjëfe borom Touba.
Jërëjëfe borom Touba.
Jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul.
Jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul.
Simna Dionewar, simna Niodior, simna Fayla, simna Amoundé, simna Bassoul, et cetera, et cetera. Caate ke fop mi simna. Nu xa leer ma rek, mi leya nuun nga o ɓiy nuun, o ndokor nuun, o ndaa nuun xe simna nuun, waagimo lim fop, mais waaxamo ley nga a Niodior bo Fayago fop mi simna den. Gidma o Serigne Sidi Mbacke Alxuraan, gidma Diamaguène fane andoona nga deno ndefaam a sigaam rek mbañaamo mbaas. Gidmaam Diamaguène a paax, nuun o mbaaxu, yéen a baax waa Diamaguène. Boucar.
Waaw.
Wo soom nanoa.
Xar ga o Diamaguène um ga o ley o ñuxur ola leyoona lamtan ma Père Ambroise Sarr sax ta leyaame a wara waro leye numtooxiidaam no foges, yaam o leyanga ye xaadaam no foges sax gam bo kaye ko mo'u, mais xa waralu o leye numtooxiida no fogof fo xar ga'o no fogof ba tax o lat o ñisole wo leye mene rek?
Waaw, ken leyka teen te ref nga mi gidma Dionewar, rew we, goor we, maak we fi deɓ we fi tokor we, mi fi nu xa refna mene mbir rek jama jeg yene fo mosuna wo lama Diamaguène de ngenotaam. I mais ke leyana ke leyona te ref nga o koore mi pareyaam a pare a jeg o ñurola mosuma ley Dionewar lamtiyaamo ten, te ref nga mi geniim i mbin maak, geniim a Ndioxe, geniim na Santhia, Dionewar genum. Nana o ñurola i saate fa neke deno njeyaam. I manu waaguma ret jugwa Baye Fall fo ama fonga meke waranuma ferit. I garaam a gar kam foyes koy, gariim pour moytuwa den, gariim pour cofanwa den, garaam a gar cu'a den xoyes jebaloona den. I wallahi deno moƴanaam a koyes.
Ka wa Dionewar xaƴa ganu ɗana boog.
I ke tana bene moƴanaam a koyes koy te ref nga ñoowama ñoow ka andoona nga te ref i njom, i njom ne ñoowa o koore ke fi'ma teen neewu ref a jega pir ka andoona nga dena mbertu na saate fane te ref cosaan den, te ref ancien couloir ke we andoona nga te ref a Lamine Mayane in, Abdourahmane Togores, Doudou Coumba in, waagimo ley wona in o koore limanga Alay Thierno, limanga rek juum kama juum. Baye Fall wasim sumna ke ɓaal Ansou way o koore geng Waay mo lim quoi, limanga rek xan juum.
Thiaré Sarine.
I Thiaré o koore limanga xan juum. Bilay walay Malicounda mi gidman, mi gidman o kiino jiw yéene a ngoog. I mais ke leya te ref nga o koore mi garama gar yoon fi foyes. I ka te ref ke andoona nga ten leyum simin foyes fop. Ke refna lakas ke te ref o laamtaam ke jofna njom ne leyum.
Ke jofna njom ne koy xan i lay teen. Fallou, après ma ñëw, parce que yaakaar naa bu yàggee rek gars yi dinañ lii. Oxey o maafrita a ref mbir maak, a ref mbir maak, a jeg rit fo seereer we, a miñ fi seereer we, mais a ref mbir na andoona yee oxu refna anda yee nu njeg a relation, a jega ne nu nan ina. Est-ce que kaaga jegkee ka ta yaqna no njom ne? Est-ce que jegkiro yirmange no ten bo xaye ne waroona jëflante fo ten ta yoq?
Waaw, ke leyka te ref nga mi simna aussi xe andoona nga te ref chef de village fo monsieur le maire fo Assane, mi simnan Assane Yao fo Assane Diouf, fop grand ke ndefna Dionewar a mbiya social, a sikta saate fane den fuuf i njom final mi waaw den fuuf jiim kan dida ar isidi a.
Ay mbir ne o maafrita, waaw.
Man hôpital Diamaguène laa juddoo, si hôpital bi laa juddoo.
Doomu Diamaguène la.
Dégg ma, sama papa nekk séeréer, juddoo ci dëkk bi, yaroo si dëkk bi, sama yaay juddoo fooy, yaroo fii. Dégg ma, Diamaguène Yàlla moo ma xiir Diamaguène rek, nar ma defal bidéew rek, wàcce ma seen biir. Ñoom ñu gën ma fuuf, mësuma si gën kenn yaay, gënuma si kenn papa.
Dëgg la.
Mais boo yëpp ñoo jël benn kàddu ne ma Siteu jiitu, loo wax boo ne ñuul na ñu ne kuk, boo ne weex na ñu ne tàll. Yow Fallou, man loolu xam la la ma def. Waaw, la ma war a laaj loolu lan la ma def.
Loolu lan la la def? Loolu lan la la def?
Loolu lan la la war a def?
Jom, njàmbaar, taalibe, wàcce sam bopp. Man dama doon génn fu ne laa doon dem, mais léegi dama ruus sax génn. Man at ba dellu si damay tëju. Dégg ma, ma nekk seen biir, nekk góor Yàlla, Yàlla may ma lépp, jox ma lépp, jox ma lépp, lépp la ma jox Yàlla. Mais ngalawaay ba ma bewul man, ba ma leen di déglu, suñ ma waxee defal lii, ma ne loolu laay def.
Macha Allah.
Fuñ ma nee Siteu doo dugg fii, ma ne leen waaw, te mu neex ma mu naqari ma. Kenn loolu moo ma indi fii. Siteu mbër da ngay am jiit ñii ñoo ma def. Dama la bëgg a xamal ne la man bu ma gisul kenn, bu ma gisul kenn damaa ñeme. Dégg nga baat boobu?
Waaw.
Bu ma gisul kenn, man damaa ñeme. Waxuma la nag ma gis ñii.
Siteu mu ne bu gisul kenn dafa ñeme, du de, rawatina nag mu gis mbooloo mi. Waaye nag jour si mbooloo mi ci kaw la ñuy yem. Jili jili may ñu jili.
Li may tëjee, xamal la laay tëjee.
Waaw.
Maa ngi tëju, maa ngi tëjee sant ñi nga xamante ne mooy écurie Lamsar.
Waaw.
Di sant sama nijaay Yaaya Baasul.
Nee na yéen a ko bokk.
Yaaya Baasul.
Ale nu na mbagun.
Waaw, lu baax la ñuy bokk. Kooku dafa gore gën. Kooku ku ko féetale sa bopp kese yi nax nga sa bopp. Yékini.
Waaw.
Amuñu fayam, sama nijaay la. Mais nag beneen bi may wax mooy écurie Lamsar.
Waaw. Waaw.
Maa ngi leen di sant Max Mbargane. Kii dafa gore. Parce que Mame Serra Fall di sant président.
Cheikh Niang.
Père Cheikh Niang. Mais Max bii laa bëgg a wax tuuti.
Waaw.
Kii.
Le papa de Tarkinda.
Kii.
Waaw.
Tidiane Faye maa ngi koy sant, mais Max bii damaa bëgg a wax si moom lu ndaw. Kii entraînement da doon jeex, ma ne ko père rek may jox 2000 de.
Ndeysaan.
Boo yëpp dañuy naan ma Siteu yow moom doo rus dara. Man leen su ma amee damay fay bor bi.
Dëgg la.
Dégg ma.
Waaw.
Yàlla dimbale ma ndeysaan. Yow bi ma Yàlla joxee, musuma xalaat ne dinaa la bàyyi wala dinaa xool li nga am ma koy dog. Kii 10% yi muy am si man, bu doon ay milliards moom lay am. Dégg nga ma, kii moo baax, moo gore. Barke Alxuraan. Ba pare mu woowaat ma si néeg.
Waaw.
Nee ma gis nga sa nijaay lu mu la wax Yékini, ma ne ko waaw. Mu ne ma dama bëgg nga dellu say mbokk. Te yow baay, man ba ma delloo samay mbokk ba léegi, man rëccuwu ma ko.
Da nga see gis Dëgg la.
Ba may ñëw fii am na ñoo xam ne xam lañ ma doon wax.
Waaw.
Boo demee sa mbokk ci ngay gën a yàqu.
Dëgg la.
Barke Alxuraan, ma ne leen kon ci laay yàqoo.
Dëgg la.
Man aw ma lu dul Dionewar.
Ana waa Dionewar?
Man damaa bëgg lu baax lu ma am. Xaalis bu bare bu ma am ma indi ko Dionewar.
Ana waa Dionewar?
Dionewar rek la am. Dionewar rek laa bëgg.
Ana waa Dionewar? Ana waa Dionewar?
Di sant Di sant ki nga xamante ne, di sant ki nga xamante ne mooy Lay Pata.
Lay Pata.
Lay Pata Moom laa tuddee sama combat bi. Muy gor di jàmbaar nag.
Ndeysaan.
Di gor di jàmbaar.
Ndeysaan.
Di ki nga xamante ne nekk Fora, di sant waa Fora ñëpp, Papa Sina Michael, bàyyuma kenn.
Dëgg la.
Di sant ba ci baay.
Dëgg la.
Di wax ne si diggante bi fii dafa am lu ma fi dab.
Waaw. Waaw, muy lan?
Muy ki nga xamante ne moo ma jàngal métier, muy Pam Ngom.
Pam Ngom, waaw.
Di sama grand.
Waaw.
Yar ma bi may nekk booy.
Waaw.
Barke Alxuraan.
Gis naa ko.
Dama doon nekk atelier laa la wax nii. Mu gis ma nii rek ma changé, mu ne ma lan la. Ma ne ko grand, man sama mère dépasse matul. Bilaa wala day génne ay taw ay ñëw jàmbur lay engagé dama koy jox.
Dëgg la.
Sama ginnaaw moom moo gaañu.
Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Waaw, mais yàlla na ko Yàlla yërëm.
Ndeysaan.
Di bokk ak ñëpp naqar bi.
Dëgg la.
Di wax ne gaande bu leen am loo leen di xalaat. Dimanche.
Waaw.
Sañse leen si non violence ngay ñëw. Di des man maa koy jooy benn jooy. Eh, roi des arènes bu dee day ñibbi jàmm gën, ma jël ba xam ni faatu dama koy def. Guddi guddi jàmm gën. Xëy suba si ñëw Jongwaar. Wasalaam, sant naa Jongwaar ñëpp, di sant waa Daaru Salaam.
Sama micro yi.
Jërëjëf, lu waay wax rek am na lu des.
Abou Ndiassé.
Journaliste yi.
Sama micro yi, waaw.
Maa leen di sant, gan yi fi nekk ñëpp leen dal jàmm.
Touba Taïf Karo nekk fii ci Grand Yoff, en face hôpital CTO. Taïf Karo nag, Jibi Bamba mooy gérant bi. Ah mbokk yi, Touba Taïf Karo nag kenn dootu leen ko présenté ci biir réew mi. Lépp loo doon wër ci wàllu karo yu baax, gaawal gaaw ñëw ci suñu biir place bi di Touba Taïf Karo. Nga mën fi fekk ay karo italien, karo espagnol wala karo indien. Ngeen mën fi fekk ay karo poli 1 mètre 20 pour seen ay salon wala salle de conférence. Ngeen mën fi fekk ay karo décoration yu amul fenn, ay karo faïence pour seen ay cuisine wala seen toilette, ay grès poli 60 60, ay plinthe wala ay baguette, ba ci ay karo parquet, lépp am na ci biir Taïf Karo. Ay karo espagnol 60 60 wala 40 40, marche escalier wala contre marche. Ah mbokk yi, lépp loo soxla ci wàllu matériel sanitaire, gaawal gaaw ñëw fii ci Taïf Karo. Li ci gën a neex mooy Taïf Karo defal client yi promo. Boo jëndee karo yuy dem ci kër gi yépp fii ci Taïf Karo, nee naa la matériel sanitaire ñoo la koy offrir, defal la ko cadeau, muy chaise anglaise, lavabo, ba ci lépp luy taaral salle de bain, waa Taïf Karo dañ la koy may. Moo xam kër gi nekk niveau 1, niveau 2 wala niveau 3. Taïf Karo nag am nañ beneen place bu nekk fii ci Cambérène. Ah sama mbokk yi, yéen ñi nekk ci diaspora bi, am seeni sànca fii ci Sénégal, bëgg a karole seen kër ba mu mucc ayib, adresse bi fii dong la ci Touba Taïf Karo. Gaawal jël suñu numéro téléphone 77 745 76 88 wala 76 923 33 85. Ak Touba Taïf Karo ñooy number one ci wàllu jaay karo.